Leen ko ndigal laa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci baaxoo ànd ak ñun, rawatina saa yu ñu egsee fii nga xamante ni mooy séentum weer wi. Xam ngeen ne saa yu ngeen déggee loolu, comme ngeen ko daan déggee Papa Saer Mbaye, incha Allah rabbi daan leen fàttali bis bu nekk rek buñ tollee fii séentum weer wi nga xam ne moom la ñu amal. Tey jii nag ñu dëgmal weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski, ginnaaw bi nga xam ne ci lañ génn weer wi nga xam ne mooy diggu tabaski. Kon tey jii mooy séentu bu njëkk ci weer wi. Moo tax jamono ji may wax ak yéen nag, Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi départ na fi wutali ca dëkk bu sell boobee di Touba Mbacké, rawatina ca barab boobu di jumaa ji sell ci jumaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ngir ni mu ko daan baaxoo def di ko ànd ak Papa Saer Mbaye mi nga xam ne tey dafa tombé muy dimanche ji mu tëdd ca këram di noppalu. Ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen fàttali ne kon ñi ngi ànd ak yéen di leen xaaral rek la nga xam ne ma bàyyi ko foofee ci jumaa ju sell ci jumaa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy séentum weer wi. Kon tey ji incha allahu rabbi ci kanam lañuy leen di fekki fee ca jumaa ju sell ja muy jumaay Touba, ngir la fa ruus di séentum weer wa rek ñu ànd leen ma leen ko dicté, ñu mën koo déggandoo ba xam weeru dafay feeñ wala du feeñ. Kon lu ci mën a am ci kanam tuuti lay doon. Kon seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall fële ci jumaay Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Serigne Cheikh Amar moo fa nekk, ci kanam tuuti ñu fekke wu fa moom Serigne Cheikh Amar. Kon kenn ku ci nekk rek mën ngaa séentu weer yi comme ni nga xam ne moom la ndigal li bawoo rek ci xalifa bi, ni mu ko baaxoo defee saa yu toll ci séentu weer yi. Kon mën ngeen a continuer di séentu weer ginnaaw bi ngeen jullee ba noppi, waaye tam buñ noppee ñu daal di taaxeerlu lay bàyyi ko ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërë ngeen jëf.